Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu ama amam solo. Dégg ngeen coow li nga xam ne nag jamono bi mën nañ ne commencé na. Kii di Ndeye Khady Ndiaye waral lu ni mel ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu xamle que ne nag réew mi moo ko moom, réewum Sénégal du sunu ay kàddu, ay kàddoom la. Bu woowoon téléphone kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lum ko laaj dina ko jox, ay kàddoom la. Loolu nag ñëwaat na leeral ko ana lan moo tax mu wax lu ni mel. Vidéo bi génne nag, coow li bari na si sénégalais yi ñu bari ak ni ñu ko gisee, ku nekk di wax di ko xas ak lu ni mel. Loolu nag tey si leen ñëw ak yeneen leeral yu ama ama moom solo, ànd si ak Medoune Diop patriote mi nga xam ne mën nañ ne dafay jokkoo ak kii di Ndeye Khady Ndiaye saa su ne, dina si ñëw ak ay leeral yoo xam ne nag def na ko si vidéo bi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ma ñëwaatee nag ci vidéo bi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye, xanaa démb maa ngi koy woo, jotuma ko. Jëkkër ji sax laa Ibrahima, jotuma ko, mu yónnee ko vocale, ndax man ñaare Ibrahima laay woo, wax ak moom, mu jox ma ko, ma wax ak moom. Su ma ko jotul, su ma jotee Ibrahima, mu wax ko ne ko Medoune ne nga woo ko wala mu ngi lay laaj. Su ko defee moom mu woom bu nekkut Ibrahima. Alaa kulli xaal, vidéo bi nga xam ne jàllale na ko démb, bi njëkk a jàll, nga xam ne ay fene kese, defe naa leeralaat na ko. Defe naa maa ngi wax ah dugaluma ko fi, mais wax naa ko Adama Jaxate, mu nee naa ko yéen da ngeen di fen te du ngeen xaar ba seeni fen fen di, loolu mooy seen problème. Ma ne ko Ndeye Khady Ndiaye nag Yàlla dogal na ne fendi na ci seeni fen, fendi na ci seeni fen. Ala kulli xaal, lii wax naa ko Adama Jaxate démb, naa dugal naa sa wax jooju ci ànd dem Touba. Ala kulli xaal, li ma dégg mu wax, wax dëgg Yàlla am naa ci lu ma naqari lool, naqar lool nag, ndaxte naqar mooy bu ñu àndee di xeex dara ba Yàlla dogal ndam am, waxuma ñu jox dara kenn, parce que ku ci nekk yaa ngi ci loon li la doon jariñ. Alhamdulilah, Pastef li ko doxal mooy ku ci nekk yaa ngi doon liggéey lu lay jariñ. Waaye Sénégal gu jag moom fokk ñu boole sunu doole fu doole ji mën a bokk nag. Loolu moom mooy li xew ci sa loxo, li xew fokk ñu boole, parce que mënutoon a ñàkk, mënutoon a ñàkk. Loolu moo waral ndam am, ndam am. Ndeysaan, sëñ Cheikh Abdou Mbacke, yàlla na Yàlla bàyyi ko fi. Dafa am bis mu ñëw fii, ndeysaan, ne ma non kii waaw kay ki jiite daayira bi, daayira Muridiyya bi, waaw, at yële passé dafa ñëw, sëñ Cheikh Abdou ngi toog, mu ne ko man daal sëñ Cheikh, xam nga lu ma jaaxal ci Pastef? Mu ne ko boole na ñëpp. Mu ne ko yënga ne Torino gii ñu nekk daañ fi ñëw di fi mën nañ fi nekk di daje, duñ gisante, mais bu Pastef woote ñëpp fay dem, te muy dëgg. Daayira bi ka fa jiite day ñëw, daayira Muridiyya, tay Tijaaniya noonu, ñëpp laa wax, ñëpp laa wax, ahlu sunna wal jamaa, dama ne ñëpp, chrétiens yi ñëpp noonu. Loolu moo am ci Pastef, loolu moo leen may ndam. Ndam loolu nag dañ koo war a dundal, ndam loolu dañ ko war a dundal. Te li Ndeye Khady Ndiaye wax démb, wax dëgg Yàlla am naa ci lu ma naqari lool, lu ma naqari. Li ci jëkk mooy ma ne am naa ci lu ma naqari moo lool mooy gis naa ñu bari ñun décoré, te ni mu ko waxee wax na dëgg, ñun ñëpp a ko gis. Te Ousmane Sonko xam na bu baax a baax kuy Ndeye Khady Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, defe naa ne tagg na ko ci conférence de presse boo xam ne moo capitaine Touré wax na ko. Ndeye Khady Ndiaye kat am nay temps, waxuma sax mu jàppale Adji Sarr, waaye bu ne woon xam naa ci moom ak jubadi rek mën naa am problème. État bi teg ko lu ne nag, teg ko lu ne, ma xam ci lu bëree bari parce que dañ ciy dund lu bari. Kër Massar gii moo wax na dëgg, wax na dëgg, wax ju wér la wax, wax na dëgg. Ndax nee naa leen am na ci boo xam ne biñ koy woo wen mars 20 mars, defe naa 2022, sama su ma daa xool sama passe xam date bi, parce que maa ngi ko bis boobu laa ñëw Sénégal, muy bis bi ñu koy woo jamonoy koor. Am na ci bis bi tribunal boo ko bi mujj passé nag, waxuma la bee passé, waxuma mujj def tribunal bi, am na bu ko jëkk boobu ma xam jàlloo ko woo keroog. Bis boobu laa gonte fi in Sénégal, in Italie, wàcc Sénégal keroog ci guddi laa fa àgg, muy alxames ci guddi.
Ajjuma ba ma xëyee, bi ma jógee Almadi de julli jumaa fa si kër ga laa jaar, place ba laa jaar. Keroog yàgg naa fa laa nekk, daa nekk ajjuma bu ne ba na ma jógee Sénégal. Léeg-léeg sama yëfu yeneen bis yi, waaye ajjuma yi moom toujours ba ma jógee Almadi de julli jumaa ba ma ñu ko fa laay toog ba mu ndog di jot ma dem sama kër. Ala kulli xaal mu doon dund lu metti nag, lu metti. Am na ci bis timis jot, tàkkusaan bon jot, ndax balaa timis damay ñibbi sama kër. Tàkkusaan jot, man a jëkkër Ibrahima nañ dem jàkka ji nodd nañu julli, mënu maa dem. Man day xadi barki démb dong la génn fi ab oto kar ko, benn oto bu ñuul kar ko. Waaway ñett juróomi ponkal nekk ci naan ko bu menacé ko ne ko buñ la déggee nga tudd nga tudd nga tudd. Am na sax kuñ ko wax turam ne ko buñ la déggee nga tudd ko tudd ko, menacé ko. Mu ne ma dañ maa woo ma daw dem jëli ko. Looloo waral fu mu toog fa laay nekk. Moo tax wax naa leen léegi bu ma ko bëggee jot téléphone sax ñaari ci moom laay jaar pour wax leen ne li nga xam ne wax na ko démb am naa ci lu ma metti, parce que li ma metti mooy waa Pastef moom gëm naa ne lam leen waxal ba tey fa lañ nekk, mooy mahabba bi ñu amoon ci moom, ci jàppale ko, waaye ci jàppale ko ci fu ne nag, ci alal ak lu ne, ci alal ak lu ne. Keroog bi mu jógee tribunal ñëw ñuy waxtaan, mooy ma day dem di wax ak Maham Diallo ba yàgg. Maham Diallo ne ko di ko nettali naan ko barki démb de Kaolack gii laa jëm, Mbuur lañ ñu kal ca rond point ba, oto boo xam ne cartel bu ñu juróomi personnes yu encagoulé armé wu nangu sama téléphone di wax li muy dund. Wax naa leen léegi li muy dund. Maham Diallo dafa mujj ne ko waaye yéen kan mooy seeni garde? Booba Adji Sarr ngeen ñetti garde, wallahi ñetti garde laa wax, garde laa wax, te du moom pertuqué ay GIGN ñoo ko, ay BIP ñoo ko doon garde. Élément bi xaw ma GIGN, en tout cas corps yi gën a fort ci police wala gendarmerie, GIGN xaw ma BIP, en tout cas danaa xoolaat ba xam, waaye daal jàpp leen ne du police sax normal ñoo ko garde, ay éléments yi gën a fort ci police wala gendarmerie ñoo ko doon garde. Ñetti personne laa wax. Booba moom buy génn laa wax, dem ci supermercato sax ma ngay xalaat dañ ko jàpp. Kon mbokk yi, état bi di ko def lu metti, lu metti, lu metti, lu metti. Wax naa la Maham Diallo ci boppam moo ko laaj, mooy at moom ngeen dégg Adji Sarr, jamonoy koor la woon, jamonoy koor la bi ngeen dégg ñu naan Adji Sarr dañ koo laaj, dafa xëy rek jékki-jékki di lekk ci tribunal bi, ñu naan ko waaye lu tax wóoru, da ngaa wóoru xanaa ma dama xëy sama sel bi tooy. Yéen a ngi fàttali loolu, jamono jooju la woon. Maham Diallo ne ko yéen kan moo leen di gare? Ibrahima nee na ma ne ko xanaa Yàlla, xanaa Yàlla. Lii dund nañ ko. Am na bis ma ñëw mu ne ma démb mu ñëw, ma ñëw ci kër gi mu ne ma dañoo changé at kër gi ñu dëkk, parce que daal dafa am ñu fay ñëw rek duñu déranger, dañoo toxuyaat, dañoo toxuyaat. Dund dund bu metti laa wax, pression boo xam ne état bi lim leen teg kenn mënu ko dégg. Yoonu Kaolack bi ndeysaan dañuy waxtaan, mu ne ma man li ma jaaxal mooy sama may dem Kaolack man tàgguma daa nekk, mu ne ma kenn rek koo xam ne dafa am ku ma doon dajale benn xaalis, benn cagnotte bu ñu ma doon jox ma 300 000 xaw ma, nee na ma ne nañ ma ko yóbbul, ma ne waa ji yóbbul ma ko, muy fii biñ Sweet Beauté biñ ko tëjee, nañ danaa ñëwaat Sweet Beauté lañ la ca xew, muy niñ ko tëjee ak nañ ko toroxal ci contrat bu jeexul, ñu xëy dagg ko, dàq ko, génne ay bagages, génne ay bagages am ci mbedd mi. Nee na mu ne ma man li ma jaaxal mooy man kooku rek benn xaalis bu ma doon jëli dong laa jaar ci wax ak benn waaye ne ko maa ngi fii ñëw, mu ne ma loolu la wax, man nan lañ mën a xamee te amul keneen ku ma tàggu daa rek, ndax man lu bari ma koy nëbbu, nan lañ mën a xamee ne Kaolack laa ma ne koy ñuy def la sur école nga lan foo jëm xam nañu ko, xam nañu ko. Muy dund lu metti moog jëkkër ci lu metti laa wax, lu metti. Man mii keroog bi ma demee bay ñibbisi laa ne ko ah kon fii Sénégal mu amul sécurité ñaari, am na benn affaire boo xam ne ñaari bu may jóg état dama koy jënd di ko indi fii, parce que Sénégal amul sécurité, di ko foo ma fekk dama ko yor ñaare. Ren ba ma ñëw dama ko bàyyi kër ga, waaye dama koy yor ñaare foo ma fekk. Fii dañ koy arme défensive lañ ko tuddee, nga xam ne du fetal du dara, mais macha Allah moom foo ko waay yor bu soobee Yàlla koo ne ko koo ko joxoñ bu soobee nga dana am problème, koo ne ko mbéy dana am problème. Bi may ñëw man maa ko yëkkati jox ko, ne ko man maa ngi dellu état incha Allah, jël ko jox ko Ibrahima jëkkër ci, ne ko bàyyi ko sa oto, bis buñ la karatee na nga ko jëfandikoo. Pour wax la ne lii la ñu dund ñoom. Kon dund bu mel noonu buñ ko dundee ñu wàññiku, Yàlla dogal mu taxaw fa mu taxaw, jàpp fa mu taxaw, fa mu jàpp ba ndam am. Waxuma ñu jox ko alal de, waxuma loolu, waaye jàpp naa ne war nañ koo ndokkeel, war nañ koo ndokkeel, ndax wax naa la président Diomaye gis naa ndokkeel na sax, tatagal na sax Jibi Gueye Ndiaye, gis naa ko mu décoré ko. Kon di wax ne li mu wax démb am naa ci lu ma naqari lool lool lool, ndax kat ni ma gëmee ne te wax leen ko dañoo taxawu ñu dee ñi, noonu lañ war a taxawoo ñi dund te xeex ci projet bi. Waxuma taxawale li ci rëpp nag nga xam ne wax na ko te mu garaaw, li nga xam ne waxaat na ko te mu garaaw lool, naqari ma lool, ma am lu ma ragal muy li mu wax ci Aïda Mbodj. Loolu moom Maa ngi koy condamné te daañu ci def lañ ca war a def. Bu soobee Yàlla Amadou Chérif Diouf daañu ko jot, bu soobee Yàlla daañu wax wax joo xam ne bu Aïda Mbodj yor ma numéro, mais numéro Chérif moom yor naa ko. Amadou Chérif Diouf yor naa numéro moom, yor naa numéro Aïda moom yor ma ne, waaye Chérif moom danaa wax ak la ma war a wax moom. Te incha Allah la may wax Aïda dana ko dégg, ndaxte li mu wax ci Aïda Mbodj lu garaaw a garaaw. Ndax bu ne Aïda Mbodj lañ dénk DER mu war a dimbale nit ñi, DER mu war a dimbale nit ñi. Nee na mu am procès ñëw toog fa suba ba ngoon, waxuma mu financé ko de, ndax mën naa am lañ koy laaj joxewu ko wala nanga, waaye la ma naqari ci mbir mi mooy la mu wax ne, li mu wax ne dafa toog bu suba ba ngoon gisul Aïda Mbodj, te waxoon nañ ko Ndeye Khady ñëw. Waaye li ci garaaw mu ne dana ko dugg recevoir. Loolu lu garaaw a garaaw. Xam nga lu tax? Mooy bu fekkee ne Aïda Mbodj nit a ngi dem te moom Aïda man maa déggoon mu waxtaan benn vidéo, ñoom ba dañuy fen nit ñi, parce que dégg naa mu ne na nit ñi di ñëw di visiter DER di xam ne fi xew, moom moo ko wax. Yow nan ngay taxaw di publicité daan nañu ñëw? Man mii nee naa su ma nekkoon Sénégal daa dem DER xooli, parce que moom moo ko wax. Gis naa benn vidéo moo taxaw ak xale ne leen dee leen ñëw di vers DER di visiter di xool di xam, même bu ngeen fa amul soxla. Moom moo ko wax. Nit ñëw am fa soxla, toog fa suba ba ngoon recevoir ko wan ba noppi mu ne ko duma la recevoir. Loolu rek laa ne lu garaaw la, ndaxte mënoon na koo recevoir ba noppi bañ koo jox, loolu d'accord naa ci. Waaye la ma naqari mooy ñàkk recevoir bi, ndax loolu xam nga lu muy tekki? Ay tapale mën na faa tàmbali am, parce que bu fekkee ñoom kilifa yi da nga fay am soxla doo leen gis, léegi ñu tàmbali fi tappale, maanaam ña nga xam ne ñoo topp ci ñoom, boo amatee procès ci ñoom ngay jaar ñu am ca dara. Te loolu xam naa ko ndax amoon na ci état bii jàll. Temps yële passé dafa am sama benn waajur rek dellu si na fan yii mi ngi woon Sénégal, waaye dafa am national Italie ba fan yii dem na France. Temps yële passé dafa ma wax ne ma bi fi Macky Sall nekkee, pour wax leen gravité bi Aïda Mbodj def, parce que nee na bi Macky Sall nekkee dafa demoon soxla ji financement. Ba mu demee gaa yi lànk. Man sax danaa ko boole sama gaa yi jaar feer, gaa yi ne ko nag fu nga am garantie, parce que comme am Moodu la bu demoon installé toogoon Sénégal daal liggéey, macha Allah, ubbi fa agent. Man mi sama kër gi sax moom laa ko dénk, moo yor agent la, moo yor kër ga, muy góorgóorlu. Normalement war nañ koo jàppale, mais nee na bi mu demee dañu lànk, nanguwuñ ko kii. Ok, dañ ne ko sa kayiti kër ngay joxe, kayiti kër lañ ko jox. Te mu ne am na ñoo xam ne dara joxe wuñ ko. Am mu wax ma ci lu yéeme nag, am ne ma mu wax ma ci lu yéeme nag, ne ma am na mbokkam moo xam ne mi ngi France. Lan moo xew? Dafa am ci gaa yi ñi nga xam ne ci jamono Macky Sall laa wax nag, ñoom ñoo yor yëf yi. Dañu ko woo, dañu woo benn waayam bu nekk France, ne ko financement yi dee ngi fi, da nga yónnee sa document ak sa compte bancaire. Waa ji ne ko mën naa la toppal pratique bi ni muy demee. Mu ne ko mën naa fexe bañ jox la 5 millions, waaye nag dama ci am dara, maanaam deux yi laay jël jox la trois yi. Waa ji ne na man ah bor boo xam ne doo fay doo def dara. Fekk fa nii dégg naa ñu ngi woo ay nit. Am na ku ma ko wax démb ki dem Sénégal, déggan naa ci presse bi tey ñu ne am na ñun jot a woo. Léegi waa ji nee na mu ne ko dama lay danaa fexe ba topp pratique bi, comme man dossier nu ñoo koy toppatoo, danaa fexe ba dugal sa tur ñu jox la 5 millions. Léegi nag dañ la were sa compte 3 millions, deux yi man maa ko moom. Loolu laa wax ne bu fekkee ne Aïda Mbodj buntu boobu la bëgg ubbiyaat, te bu fekkee ne tëj nay buntam ba ku toll ne Ndeye Khady Ndiaye, parce que dama wax ne ku toll ne Ndeye Khady Ndiaye nit ñi xam ko, bu fekkee mënut a gis Aïda Mbodj, xam nga ne yeneen gars yi buñ demee duñ ko gis. Loolu nag laa ne lu ko gën a garaaw xaw ma ko, te buñ ko gisul loolu mooy waral tappale. Te Sénégal loolu fokk nit ñi xam ko. Bari na tappale yu am, boo demee ci commissariat yi, boo demee ci foo dem, lan moo koy def? Li koy def mooy da nga dul am accès ci li nga ñi nga war a waxal. Su ko defee loolu moo waral boo demee ci ambassade yi looloo fa am, tappale yi fa am yépp noonu lay demee. Dafa am doo mën a àgg ci ña war a àgg. Léegi comme doo ci àgg, am na ñuy dox ci diggante bi, ñooñu ñooy lay nax lekk sa xaalis. Loolu nag laa ne bu fekkee buntu boobu la Aïda Mbodj bëgg ubbi, ñun ñëpp daañ taxaw xeex ko mu tëjaat ko incha Allah. Ku ko soxla na ko gis, ñu fexe ba jokku nit ñi di wax ak nit ñi. Lii rek laa bëggoon wax. Ñu ne ziar ndax damaa xaw a xat tey tool. Ñu ne ziar di wax ne daal am naa lu ma naqari lool ci li waa Ndeye Khady Ndiaye wax. Incha Allah am na ci loo xam ne daañ ko liggéey ndax lu jaar yoon la, ndax wax naa léegi ne procès bi amuñu droit trahir benn yoon ñi dee, waaye amuñu droit trahir ñi nga xam ne dañ leen a teg lu ne. Te li mu waxoon na dëgg, nee na lu ma dal, wallahi wax na dëgg, nee na lu ma dal, lu ma dal, wallahi li mu waxoon na dëgg, nee na lu ma dal Pastef ma ko teg. Wax na dëgg. Ah, lim ñàkk yëpp parce que Ndeye Khady Ndiaye kenn xamu ko. Bu fekkoon ne Sonko demul Sweet Beauté, wallahi li ko dal du ko dal. Waaye même bu Sonko demoon Sweet Beauté ba noppi wàññi ko ànd ak état bi ci lañ bëggoon, wallahi li ko dal du ko dal. Déggu leen ma, dama ne bu Sonko demutoon Sweet Beauté, li ko dal du ko masa dal. Waaye même bu Sonko demoon Sweet Beauté ba noppi la état bëggoon mu def ko, ba tey li ko dal du ko dal. Ndax yéen ñëpp yëg ngeen ne keroog bi Bassirou Guèye di falsifié ay xale yu jigéen yu doon liggéey di wax ne Dañ daan liggéey ci Ndeye Khady, jëlee wuñ photo yi ci Ndeye Khady, yeneen beneen siir lañ ko jële. Ana siir booba? Moo taxoon ma ne bis gaay xanaa siir bote moom bu Sonko bi Sonko doon dem rek a bon, waaye amul benn siir bote bon bu bon. Te fa fañ jële photo ya la fu photo yi bon ya fañ ko jële du keroog Ndeye Khady neeñ hôpital bi ñu ko wanee photo yi ne ko xale yi ñoo doon liggéey si ko, dafa daanu xam, dafa daanu xam ngir jaaxle. Toolul procureur moo ko def de la République. Kon nag maa ngi leen ziar di leen ndokke, di wax incha Allah daañu ci ñëwaat, di wax ne daal am na ñu naqari, incha Allah lañ ca war a def daañu ko def, ndaxte lii mu wax moom dalul sama xel, dalul sama xel. Bu dee ci wàllu état bi dalul sama xel, bu fekkee ne ci Aïda Mbodj la dalul sama xel. Ñu ngi leen di ziar.